Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo bi passe nag, wane woon nañ leen ni ngay activer monétisation ci ordinateur. Vidéo tey bi nag duñ tardé, y a pas de blabla comme bi passé, dañuy dem directement ci téléphone bi, wan leen nan la ñuy activer li nga xamante ni mooy monétisation sooy def live ci sa téléphone. Voilà, mu des nag def live ci li nga xamante ni moom mooy sa nga utiliser Prism Live. Xëy na loolu tam après dañ ci ñëw ci beneen vidéo, mais bii li ñu leen di wan mooy ngay def live boo xam ni da nga utiliser sa téléphone di filmer directement, léegi bëgg activer monétisation bi. Loolu lañ leen di wan léegi ni nga xam ne noonu nga koy defee. Kon ñu dem directement ci téléphone bi wan leen ko ay ca.
Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Voilà, bientôt comment gagner de l'argent sur TikTok, incha Allah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Vidéo tey bi nag, comme ni ñu leen ko waxee woon, vidéo la boo xam ne dañuy ñëw ci ni nga xamante ni noonu ngay activer monétisation bi sooy def live YouTube, nga utiliser sa téléphone directement pour filmer, pour li ngay filmer di jàll live ci sa chaîne, nga war activer monétisation bi. Voilà, loolu la ñuy wane tey. Voilà, boo ñëwee ci sa téléphone nii, léegi xam nga plus bi ngay cliquer pour dem def direct. Voilà, plus bi ngay cliquer pour def direct. Soo cliquer plus bi, direct bi mi ngi nii. Léegi-léegi nag mun nga cliquer plus bi, bouton bi fekk nekk fii post. Voilà, mu nekk fii post. Bu nekkee fii post, yow yaay glisser nii ba mu egg si direct. Voilà, wala nga kos wala nga cliquer ko. Bu dee par exemple tey da nga dafa nekk short, da nga cliquer mu nekk short nii, yow yaay ñëw fii direct nga cliquer. Waaw, wala nga cliquer post. Voilà, mu ngi nii direct, short, vidéo. Voilà, wala bu dee da nga cliquer mu nekk vidéo, wala comme nga dem jëli vidéo bi nga bëgg a dugal, nga cliquer direct, ngay dem xoole nga cliquer ko, wala nga glisser ko, même chose la rek, nga glisser ko ba mu ñëw, wala nga cliquer direct bi. Voilà, mais il faut direct mooy nekk fii. Comme ça mu indil la actuellement nii sa caméra li nga moom lay jël. Léegi nag mun nga defee direct bi caméra kanam bi, bu fekkee da nga bëgg a génn di filmer sa bopp di wax. Mun nga defee tam caméra ginnaaw bi, bu dee daa am loo bëgg a filmer di wane loolu direct. Voilà, comme nga dem fenn benn match wala dara loo xam ne événement la nga koy filmer, bëgg muy daw direct sa chaîne YouTube. Voilà, léegi boo ñëwee nii, defal na la fii bu fekkee da nga bëgg a maanaam def rotation, comprendre nga? Voilà, rotation mooy bu dee téléphone bi nga bëgg a tourner pour ni muy filmer. Fi mu nekk nii caméra kanam bi mooy filmer. Voilà, léegi man nag caméra ginnaaw bi laa bëgg mu filmer, fii laay cliquer, ma def rotation caméra bi. Gis nga, léegi caméra ginnaaw bi day filmer. Su ma bëggee mu ñëwaat ci caméra kanam bi, ma defaat même chose, cliquer waat fii. Lii mooy changer caméra yi. Léegi fii nii mu bind micro bi, wala boog mu dessiner micro bi, moom mooy ndax booy filmer yow li ngay wax da nga bëgg mu jàll, wala daal maanaam daal micro téléphone bi da ngaa bëgg muy jàll, muy jël, wala li ngay filmer bëggoo mu am son, da nga bëgg di filmer noonu rek mais bëggoo li ñuy wax di jàll. Micro bi mooy gérer loolu. Boo cliquer, coupé nga micro bi. Soo bàyyee ni micro bi mi ngi ñëw. Voilà, soo ko cliquer ngis mu def trait bi nii rek, gis nga coupé nga ko. Voilà, fii pour micro bi la. Bi si topp mooy pour téléphone bi muy def vertical wala horizontal, maanaam muy filmer nii taxaw, wala image bi ngay filmer buy jàll YouTube mu tëdd nii comme télé. Waaw, ngay filmer comme téléphone wala comme télé. Fii moo ko yor. Gis nga dafa taxaw nii comme téléphone. Soo bëggee li ngay filmer buy jàll YouTube mu tëdd nii ngay def. Voilà, gis nga, voilà, mu ngi nii orientation horizontale, mu nekk nii lay def. Léegi su ko defee li ngay filmer nii du taxaw nii comme téléphone bi, mais dafay tëdd nii. Waaw, gis nga téléphone bi demel da nga ko tëral. Su fekkee da nga bëgg nag mu jàll vertical, nga bàyyi ko mu jàll vertical. Image bi mu la defal téléphone bi ni mu def fii rek, liy jàll YouTube noonu lay mel. Alors nga bëgg nga comprendre. Voilà, fii nga koy régler. Léegi nag nga ñëw ci paramètres yi. Léegi nga ñëw fii cliquer crayon bi. Soo cliquer crayon bi, léegi da lay indil direct bi nga bëgg def, titre bi. Fii titre bi nga bind fii titre direct bi. Xam nga lii titre par défaut dafay enregistré wu Pape Mor Lo Galsen Tube en direct, parce que daa def turu chaîne bi, def yokk ci en direct par défaut. Da ngay effacer li nga bind fii, li nga bëgg a bind comme titre. Direct bi da nga bëgg mu nekk public, privé wala non répertorié, nga choisir ko fii. Voilà, direct nag li si yëpp moom boo koy def public lay nekk. Voilà, direct non répertorié, peut-être booy jàngalee dara loo xam dafa am ñu mu concerné kese nga koy def, nga bëgg leen defar live, bëgg ñoom kese ñu mën a suivre live bi. Mais sinon bu dee loo xam da nga bëgg ñëpp suivre ko, public ngay def. Fii mu indil la audience bi fii, maanaam non conçu pour les enfants, nga cliquer. Su dee dafa nekk ci wii, nga cliquer def ko non, wane ni li ngay def déedéet nekkul da nga ko réservé pour xale, pour ñëpp la. Voilà. Fii mu wax da ngay bu dee da ngay def live ensemble, mais comme kuy def direct pour ñu suivre sa chaîne, defoo live ensemble fii, jaru ko ci. Voilà.
Fii mu defal la description de live bi, nga cliquer fii def description bi. Fii mun nga ko bàyyi ni, lii bi amul importance. Voilà. Enregistrement écran fii tam mun nga bàyyi ni, amul importance. Voilà. Bu fekkee comme da ngay def live di filmer live bi di daw, parce que moo tax ñuy def nii vidéo bi. Fii programme itam mun nga ko bàyyi nii, parce que lii bu fekkoon da nga def live boobu da nga ko bëgg a programme mu daw heure boo xam ne ñëwagul et cetera. Mais comme defoo ko, da ngay cliquer juste am loo bëgg a def live nii mais bëgg a activer monétisation yi yëpp jaru ko. Voilà. Fii ngay ñëw ci suuf nag moom jar na ko. Muy fan? Muy paramètre avancé. Nga ñëw cliquer paramètre avancé. Soo cliquer paramètre avancé, gis nga nee na la ndax da ngay activer chat bi, maanaam pour booy def live bi nit ñi mën a discuter ci chat bi muy feeñ. Voilà, nga activer nga mun nga ko bàyyi noonu. Waaw, mun nga autoriser maanaam réaction yi, nit ñi di mën a def ay commentaire ci live bi. Waaw, nga autoriser ko, loolu tam baax na ci live bi. Voilà, parce que nit ñi buy live daw ñu ciy def interaction, day gën a tax YouTube di gën a defal promotion live bi, di ko wan ñeneen, gis ni am na solo. Voilà. Fii mu ne ñu bu fekkee ni maanaam yow direct bi ngay def dafa am ñu la jox ay produits wala fay la, nga war leen a defalaaleel publicité. Maanaam tey soo doon def direct, am benn jaaykatu tissu wala jaaykatu boisson jox la benn butéelu boisson, nga teg ko fi war ko defal promotion. Loolu da ngay cocher fii nga wax maanaam communication commerciale am dina am ci direct bi, placement de produit maanaam am na ci direct bi, maanaam parrainage am na ci direct wala promotion. Lu ci munti nekk rek loo xam ne fay nañ la nga war koo jàllale comme promotion, ak noo ko munti defee promotion rek, da nga war a cocher fii, parce que sinon mën na am ay jafe-jafe yu mu indi. Maanaam mën na la bañ a indil benn problème, mais mën na la indil problème comme dañ ko demandé nga def ko. Parce que YouTube li gën a tax ñu koy def mooy dañuy bañ yow kenn jox la benn produit nga koy def publicité ci sa vidéo wala ci sa live. Comprendre nga? YouTube dawal ci publicité boo xamante ni dafa contraire ak produit bi nga doon defal promotion. Mi ngi mel ni waa Free jox la jox defal fay la pour nga defal leen publicité ci sa live buy daw. Ngay def publicité live bi, ngay def publicité waa Free ci sa live, mu jékki-jékki vidéo bi dagg, ñu dugal publicité Orange. Loolu dafa contradictoire. Loolu nag la YouTube di gën a bañ, moo tax muy demander nit ñi def ko. Su ko defee boo ne koo damay def placement de produit, YouTube day bàyyi loolu xel di xam yan publicité la ci daw ak yom si dul dawal. Mais su fekkee defoo ko dara pare ngay publicité waa Free ñoo la fay promotion, ñu jékki-jékki vidéo ba dagg, kiy seetaan vidéo ba dagg, publicité Orange ñëw, loolu dafa contradictoire, parce que ñaari sociétés yoo xam ne ay concurrence lañ, seen ñaari publicité waruñu dawandoo ci benn vidéo. Voilà, yu mel noonu moo tax YouTube di ko demandé. Léegi nag fii ci suuf nag moo tax ñuy def vidéo tay bi, muy lan? Activer la monétisation. Fii ngay ñëw nga coché ko, activer monétisation. Voilà. Fii nag bu dee defoo benn promotion sa vidéo, da nga koy bàyyi nii. Su dee da ngay def promotion, nga coché ko. Voilà, nga coché nii. Soo deful promotion, nga bàyyi nii. Fii moom da nga koy coché booy def direct. Soo monétiser rek da nga koy coché. Voilà. Vidéo bi ñu def nag pour vidéo chaîne yi monétiser la. Waaw, chaîne yi monétiser wul duñ ko mën def. Voilà, parce que boo ko deful, live bi ngay def doo ci gagné dara, doo am publicité, doo am dara, doo ci gagné dara. Fii ngay ñëw nga activer la monétisation. Soo paree la nga def nga arrière. Comprendre nga? Soo arrière léegi mun nga ñëw fii nga def suivant, nga def suivant. Soo defee suivant, gis nga mun la nga sélectionner audience, mun la loi COPPA bi mooy fi ñu waxoon fee sànq, mu lay da lay koy demander pour nga confirmer oui la wala non, mais nga par défaut nga bàyyi fii non bi. Voilà, après nga def suivant. Voilà. Léegi boo defee suivant nii, léegi la moo si des? Sooy cliquer fii passer au direct rek, direct bi commencé naa daw sa chaîne YouTube, jeex na. Voilà, c'est aussi simple que ça. Léegi nag su fekkee da nga ñëw ba fii mais am loo fàtte woon, nga bëgg ko dem defaat, mun nga cliquer fii crayon bi. Soo cliquer crayon bi, gis nga mun nga def modifier les paramètres, nga dem modifier les paramètres. Voilà, nga cliquer fii modifier les paramètres, mu indiwaat la ci modification paramètres, nga modifier li nga xam da nga ci juumoon. Voilà, après nga defaat ba léegi suivant. Soo defee suivant, mu ñëwaat même chose. Soo cliquer fii rek, direct bi commencé na. Léegi nag su dee da nga bëgg dugal détail, parce que gis nga ko bi ma ko cliquer sànq, soo fekkee da nga bëgg def ay détails, maanaam da nga bëgg a dugal li nga xam ne mooy miniature, nga cliquer fii. Miniature moom da nga ko defaroon ba pare. Su dee live bi da nga ko bëgg a def vertical, miniature bi nga defoon ko vertical. Su dee live bi horizontal la, maanaam dafa tëdd, nga def comme bu dee téléphone da nga koy tëddal wala da nga koy taxawal, selon ban façon live nga ciy def, nga def miniature bu mel noonu. Après nga cliquer fii, nga dem indi miniature bi nga dugal ko. Comprendre nga? Voilà. Fii mun la bu fekkee da nga bëgg a prendre benn miniature, su dee ci biir maanaam vidéo bi nga bëgg a photo nii ak téléphone bi nga bëgg a utiliser photo def miniature, nga def ko. Mais loolu moom presque amul sens quoi. Voilà, mais parce que miniature da nga koy defar mu personnaliser, nga cliquer ko fii indi ko. Waaw, nii mooy ni nga xam ne noonu nga koy defee. Léegi boo defee loolu ba pare, lan ngay def? Nga cliquer fii passer au direct, direct bi commencé na daw. Voilà, nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy activer monétisation ci booy def live ci sa application YouTube direct ak sa téléphone ak sa application YouTube, sans nga def intermédiaire ak beneen application tiers muy Prism Live wala Lily Live wala yeneen yi. Waaw, direct ngay utiliser nii sa Li nga mooy sa téléphone, sa compte wala sa compte YouTube, def live muy daw sa YouTube directement. Su dee nag yow dafa amoon événement bu xew, ngay def say commentaire, après ngay def sa live, def say commentaire ba live bi jeex nga dagg. Voilà, nii mooy li nga xam ne noonu lañ koy defee. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.